Moo di teraanga Ndar. Asan Caam ne rang naa rang barang bi jeex, sama xol bi naa taal li may bés ba léegi Ndar.
Salaam àdduna, salaam Sénégal, salaam waa Saint-Louis, tout spécialement yéen ñi nga xam ne yéenay safoo ak di béggee seen chaîne bii di Sam Prod SN. Ñuy profité waale nag di leen souhaiter une bonne et heureuse année de la part de toute l'équipe. Tey nag ñu ñëw fii ci suñu beneen numéro Ndar Show, ñu seet si benn doomu ndar-ndar du nom de Ali Mbaye. Donc tey moom la ñuy seet si fii pour waxtaan ak moom. Donc Ali, nuyu nañ la.
Oui, fay nañ la soxna Khady, fay nañ la bu baax a baax. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Ndar. Bon, siyaar nañ ñëpp quoi, nuyu nañ leen. Je me présente, je m'appelle Ali. Oui, je fais de la musique et je suis Saint-Louisien. Je fais de l'acoustique. Je suis le lead vocal. Oui, je suis le lead vocal et guitariste. Oui, mu bàyyi sama waaye mu présenté wu Pa Djibi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Ndax, salaamaaleykum internautes yi suivre Sam Production. Donc man maa ngi tudd Djibril Gueye, doon le manager du groupe Jàmm Art, di delloo sunu nuyoo au nom du groupe Jàmm Art. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yépp, di rafetlu encore initiative bi ñu am bay def émission bi, ndax man je vois que doon na li nga xam ni dina valoriser la culture saint-louisienne, mais aussi la culture sénégalaise. Ah waaw, ñoo ngi koy rafetlu te di leen encourager encore. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Donc Ali, ñu bëgg a xam exactement lan ngay def ci biir musique bi.
Waaw, kon ni ma expliqué sànq rek, bon, ci groupe bi man maa ci lead vocal bi. En même temps je fais la musique, je fais la guitare en même temps. Oui, noonu la demee quoi. Loolu mooy sama rôle ci biir.
Ci biir musique bi, guitare bi ngay def, en même temps ngay way.
En même temps di way.
D'accord. Depuis quand nga commencé def musique?
Waaw, mën naa ni yàgg na nag, mën naa ni yàgg na, yàggul, parce que man daanaka mën naa ni ci musique laa gënee quoi. Parce que sama entourage ñëpp xam nga dañ daan def musique, ma daan topp ci affaire seen tànk ñoom it, di dem di dem di dem ba tey mu Yàlla def li may wax may jéem a exercer quoi.
D'accord. Donc nekkul loo xam ne da nga ko jàng, mais loo xam ne la bëgg-bëgg la ci yow.
Waaw, bëgg-bëgg la nag, nekkul lu ma jàng quoi. Waaw, dafa ñëw ci man naturellement nii rek, comme sama grand yi ma daan suivre ñoom it ñu daan def musique, ma topp ci par ndànk-ndànk ba affaire yi jóg quoi. Noonu la demee.
Loolu baax na. Donc comme da ngay def guitare.
Oui.
Aussi da ngay way. Donc est-ce que doo ñamal tuuti ci sa nuyoo rek, ñamal ñu tuuti loo xam ne rek ñii ñi dinañ ko mën a kii wa ibbee émission bi au fait?
Ok, ak guitare. Bége bége nañu leen, bége bége nañu leen yéen, bége bége nañu leen, nuyu nuyu ñun nuyu nañu leen. Samprod, salaamaaleykum, Soxna Khady, nuyu nañu la. Oh Sénégal, nuyu nañu leen, àdduna nuyu nañu leen, Ndar géej suma réew fay nañu leen yéen. Nuyoo nuyu nañu leen.
Ah, neex na, merci beaucoup. Neex na Trop.
Jaajëf. Merci.
Donc yow Ali, exactement fooy inspiré woo, nooy inspiré woo say musique, nu mu lay dikkee?
Bon, sama musique nag, ni may inspiré woo, bari na ay façon quoi. Bari na ay façon. Léeg-léeg mu dikk su may nelaw, léeg-léeg mu dikk su may dox, léeg-léeg mu new ci par exemple su may liggéey. Waaw, parfois daal moom daal nu ko neex daal lay ñëwee quoi. Waaw, amul kii quoi.
Noonu la.
Nu ko neex lay duggee quoi.
D'accord.
Oui.
Léegi xam nga carrière dafa yaatu, comme on le dit, dafa yàgg.
Dëgg la.
Donc depuis bi nga commencé sa carrière musicale ba instant bi, xam naa ne dina am ay loo xam ne dina la marqué ci biir kii bi, que ça soit de côté positif wala de côté négatif.
Waaw.
Lan moo la si gën a marqué ci côté positif bi en fait?
Côté positif bi, li ma ci gën a marqué mooy comme ay xarit yu daan ànd quoi. Ñu fexe ba transformer loolu en groupe. Waaw, côté boobu man moo ma gën a marqué. Mine de rien, même bu dul musique bi, xaritoo bi dafay des. Même bu musique bi jàllee, xaritoo bi dafay ñëw. Chaque jour, chaque fois, bon, ñu ngi nekk ensemble, def ay répétition. Bon, chaleur boobu di am ci biir, man moo ma gën a marqué ci carrière bi quoi. Tey même bu musique demoon ba musique amatul, après loolu day continuer quoi. Oui, loolu moo may gën a marqué ci affaire bi, waaw.
Ok, fekkee ci côté négatif, loo xam ne tamit dala marqué mais négativement.
Waaw, musique moom, ku ne xam na ni musique aussi dafa xaw a doy waar. Waaw, musique en général dafa doy waar, en plus surtout boo ko def biir Sénégal. C'est malheureux que gars yi parfois duñu xam gëddu artiste quoi. Et puis yow li ngay inspiré wu, par exemple nit ñi nelaw, ngay inspiré wu, xalaat benn affaire, war ko génne, jëmmal loolu ba mu nekk lu taxaw quoi, nga créé ko mu nekk musique boo xam ne tey ku ko dégg, soit mën na ci defaru wala mën na changer si li mu nekkoon, bu dee lu négatif la. Xam nga, nga fexe ba créer lu mel noonu quoi. Mais nit ñi parfois du leen amal importance. Li ma mën a wax, duñ mën a déglu yenn son yi nga xam ne dafa am thème, son bi wax. Damay gis ni parfois ñoom affaire bi nu mu xumbee rek, nu affaire yi gën a xumbee rek, waaw, moo leen di arranger quoi. Waaw, côté boobu daal man moo may xaw a metti tuuti ci kii. Bu fekkoon dinañ gëstu bu baax, xam ni gars yi di daj quoi ci musique bi, mooy loolu ñu koy delloo artistes yi. Oui.
Léegi instant bi dañu nekk ci loo xam ne presque marqué na ñëpp, muy coronavirus bi ñu nekk.
Dëgg la.
Donc mu wër ne artistes yi yëpp, ku nekk di nga si gis sa bopp.
Dëgg la.
Donc ñu lay laaj exactement yow nan nga gisee feebar boobu noonu ak seen carrière musicale.
Dëgg la. Feebar bi déjà may masawu àdduna, di masawu aussi ñi si ñàkk seen i mbokk, seen i papa, seen i yaay, seen i rak. Dëgg la, feebar bi ku ne xam ne dafa doy waar, dafa dangereux. Depuis 2020 bi yëpp moom moo ñu accompagné ba ci 2021 moom ñu ngi ñaan Yàlla aussi mu yem fi quoi, mu jeex, ñu mën a reprendre suñuy activité, même bu dul cadre art bi sax, yeneen ak yeneen ak yeneen yi mu téye quoi. Waaw, parce que feebar bi ma doy na waar loolu daal, doy na waar. Li ma ci mën a wax léegi, li mu téye ci côté artistique bi dafa bari, dafa bari, parce que da ngay gis artiste boo xam ni moom ci musique rek la basé wu quoi, ci musique rek. Bu deful musique day métti trop ci moom. Ñu xëy xëy suba ne ko arrêté musique bi nga def, arrêté lépp. Déjà tëjal nañ ko ay buntam, moo xam ci la doon fay ay jàngu doomam, wala mu ci doon fay location am, wala ay dépenses am ak yooyu yëpp da ciy joué quoi, da ciy joué bu baax a baax a baax. Loolu la quoi. En tout cas bon, nii moom téye nañu quoi, téye na artistes yëpp, téye na artistes yëpp.
Comme ma ñëw laaj ci sa kii bi ba xam, comme yow instant bi yéen a bokk liggéey bi. En fait yow noo gisee coronavirus bi?
Waaw, corona bi, man je dirais que xëy na nattu la, nattu bi nga xam ni sunu borom moo ko fi wàccee. Mais damay revenir à tuuti si li Ali wax, mooy léeg-léeg il faut qu'on se dise la vérité, c'est-à-dire nan ko def lu sérieux te bàyyi politique bi, surtout ça, ndax c'est pas logique juste ci domaine culture bi lañu jël wàcce ko.
Ndax boo xoolee, boo defee analyse au Sénégal, dafa mel ni domaine de la culture dañ leen minimiser ci depuis corona bi ñëw ak léegi. Ndax xëy na Yàlla mi ngi dimbale ñenn ñi, ñoom ñi ngi jàpp ci musique, jàpp ci leneen. Mais am na musiciens yi nga xam ni tey boo leen xañee musique bi nga xam ni moom la ñuy téye seen kër, moom la ñuy fayalee seeni jàngu doom, moom la ñuy dimbalee seeni waajur, te xañ nga leen ko, mais indiloo leen li nga xam ni ça sera équivalent de ça. Loolu aussi foofu ñu ciy bàyyi xel. Beneen bi mooy munoo bàyyi marché yi, les marchés, bu dee risque contamination bi nekk ci marché yi moo ëpp bi nekk ci concert yi. Qu'on se dise la vérité, bu fekkee ni dans les écoles ndaw yi ñoom ñooy dooni magi ëllëg, nga bàyyi leen ñu ngi jàngi école, boo xoolee surcharge bi nekk ci sunu transport yi, donc avec tout ça nga bàyyi loolu di continuer, tu reviens pour dire que musique bi dañ koy arrêter. Donc man je me dis c'est un peu louche daal en tout cas.
Dafa doy waar.
Dafa louche. Waaw, léegi nag ñu ngi lancé benn appel encore, ndax du ma ni man maay ki ko njëkk def, man maay ki ko mujj def laay wax, ndax ñëpp wax nañ ko. Donc nanu fexe ñu dimbali ñi yor culture bi. Est-ce que tu sais pourquoi? Ndax gis nga culture moo mën a yóbbu réew foo ko xalaateewul.
Dëgg la.
Une fois nga valoriser sa culture réew, mooy yaa ngi suqali sa réew, sa koom-koomu réew. Ndax artistes yi, thème bu ne ñoom ñoo koy woy, ñoom ñooy bégal nit ñi. Nit ki léeg-léeg di nga nekk dans des tas de solitude, di nga nekk léeg-léeg dans des moments de tristesse, mais ci musique, du ma ni sax musique, mais ci culture artistique, ndax du musique dong, da ngay xool tableau yi, da ngay xool ñiy def leneen ak leneen. Art dafa bëri ay filières, ñii dañuy théâtre, mais boo leen bëggee xañ seen sutura boobu noonu, xam nga nanu yeewaat quoi, nanu yeewaat, ñu bàyyi politique bi. Xam nga bu fekkee ni corona bi aussi lu sérieux la, nañ ko généraliser. Waaw, foofu daal laa xam ni la message bu ma doon lancé la. Donc ñu dimbale ñu si quoi.
Dëgg la.
D'accord. Mais temps yëpp ñu ngi dégg nag ay rumeur séddale au fait le fonds Covid. Jot nga sa wàll ba?
Waa, jotuma si woon a jot nag.
Waadu.
Ah, jotuma si, affaire daa mel dafa jàdd quoi.
Ah, dafa bëri comme riir bi ne kii jot na, kii jotul.
Dafa doy waar. Parce que dan ma woo rek, dan ma woo ne ma inscrire nañ la foofu pour gars yi joxe affaire kii bi, fonds Covid bi. Après ma inscrire groupe bi. Bi ñu demee tamit jot nañu waxtaan ak directrice bi fi nekk par téléphone, mu ne ñu woon dina yóbbu affaire bi à Dakar. Après bu ñëwee, bu jugee Dakar dinañu def si. Léegi daal loolu la ñu mujjee wax quoi, loolu la ñu mujjee wax ñu nag directrice bi. Waaw, boobu ba léegi nag ñu ngi koy déglu, ñu ngi ko doon déglu, après defaatul benn signe quoi. Noonu la demee. Finalement tamit topp ñu si quoi, topp ñu si, dañuy stand by, xëy na bu affaire yi réglé dina
Dina réglé. Mi ngi noonu. Donc ma bëgg a laajte lan mooy kii bi, les projets en cours en fait.
Projet yi actuellement, bon, ñu ngi woon ci enregistré benn single bu ñu waroon a def, bu waroon a génn, normalement waroon na génn ci décembre bi, mais dafa am ay rëq-rëq moo tax mu nekk en retard tuuti rek, mais xam naa mi ngi ci yoon bi quoi. Ci projet boobu lañ jot a nekk ak vidéo. Waaw, ci lañ jot a nekk nii quoi, ci yooyu daal lañ jot a nekk.
D'accord, mais à part ça, lan mooy nekk perspective yi kon maintenant, les perspectives nga xam ne bëgg nga après li ngay liggéey muy musique mu avancer, genre nan nga gisee daal après perspective bi daal en fait?
Bon, ni mu war a demee quoi.
Waaw, c'est ça.
Ah, nekk ci kawam rek, liggéey rek. Waaw, bëgg nañ liggéey yóbbu affaire bi foo xam ni tamit, waaw, niveau bu kawe lay ne quoi. Parce que boo xoolee day bëri artistes yu bëri boo suñu commencé au niveau de Saint-Louis ba commencé am tour, dañuy obligé dem au niveau de Dakar évoluer foofu. Mais bon, ñun bëgguñu ko defee noonu quoi. Xaw ma nag luy xam luy xew ëllëg, mais ñun li nekk sunu bopp mooy fexe Suxale ko fii Ndar. Ñu jéem a def le tout aussi Saint-Louis xam ñu quoi. Waaw, ñu jéem a yëkkati loo xam ni tey ku ko dégg rek bu nekk ñii Saint-Louis leen basé wu, dinañu am lu dinañu wax, dinañu bëgg ci loolu daal. Waaw. Loolu daal lañ bëgg, yóbbu affaire bi foo xam ne moom au niveau international lay nekk.
International.
Waay.
Ok. D'accord, c'est comme ça. Donc comme ñun suñu émission bi, première partie bi moom c'est déjà passé. Donc dañuy may page pub en attendant ñuy dem ci deuxième partie bi.
D'accord.
Kon Ali, ñu dem ci suñu deuxième partie wu émission. Comme ndax show la ñu wax.
Dëgg la.
Mais avant loolu, dama lay bàyyi nga présenter gars yi.
Sama bandi yi. Ma présenté sama bandi yi quoi. Waaw, kii mooy Jupiter, grand guitariste. Oui. Yeah, jaajëf waay Jupiter. Waaw, kii ko doon accompagner léegi moom mooy Dof Sarr Calebasse. Yeah. Yeah. Nice. Ma ko nice. Waaw, gis nga gars yaa ngi nii.
Waaw, gars yi li ñu fi jot a nuyoo nii.
Waaw.
Dañ dem ci show bi rek.
Waaw, ñu dugg ci show bi.
Waaw, c'est ça.
Ñu présenté leen morceau bu tudd Baby Kaay Ñu Live.
D'accord.
Oui. Baby, oh, ooh, baby, oh, ah, yo, baby, oh, ooh, kaay waay kaay, baby, oh, ah, yo, baby, oh, can you like get on to my wife, baby, oh, can you like, baby, oh, can you like get on to my wife, baby, oh, can you like, yo, baby, oh, can you like get on to my wife, baby, oh, can you like? Mënul woon ñàkk ci suma life, man ma gisee my wife, te mënul woon ñàkk ci suma life, man ma gisee my wife. Bu leen ñu kal, Yàllaay fal, yow bul ci jéem, buur bay jàll ñu dem ba ngeex. Baby kaay ñu loof ba jeex ci li ma neex, duñ ci leer, xool yi feex, man ci yow laa jeex. Yow tëyal sa ngor, yow bul fekk di foor, lu Mu yàgg yàgg naa la fay sa bor. Mënuloo ñàkk ci suma life. Man ma gisee my wife. Mënuloo ñàkk ci suma life. Man ma gisee my wife. Di la woo, di la woo, wuyu woo ma. Baby, yow ma lay woo te faale woo. Ey yow, ey yow, ey, dañu war life, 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 life. Yow foo ne, ne ma naam. Konko sa buntu néeg, faale woo ma, lu tax? Konko sa buntu néeg, yow wuyu woo ma, lu tax? Ñi di la di ay dëkkuwaay Xadi. Ñi di la di alal ju bëri waay Xadi. Ñi di la di ay waruwaay Xadi. Waaye maa ngi suma guitare. Fas yéene la wayal yow, baby, baby, suka naa yow, naa yow mi naa yee. Suka naa yow, naa yow mi naa yee. Suka naa yow, naa yow mi naa yee. Suka naa yow, naa yee. Yo, baby, oh, baby, kaay. Yo, baby, kaay. Dañu war life. Hey, yo, hey, yo, hey, kaay wa, kaay. Hey, hey, my life. My life. Yow foo ne, foo ne, dañu war life. Yow foo ne, foo ne, dañu war life. Yow foo ne, foo ne, dañu war life. Baby, baby, kaay, kaay ñu life, life, life. Baby, baby, kaay, kaay ñu life. Yeah.
Lii neex na.
Jaajëf, waaw, bii mooy Baby Kaay Ñu Live.
Waaw, neex na trop.
Mooy loolu, maa ngi ko def pour xale yi. Am na parfois nga tase ak baby yoo xam ne xale yoo xam ne dañuy dëgër bopp quoi. Waaw, di nga leen mën a jël, mais pour nga wàcce leen mooy problème bi quoi. Dañuy dëgër bopp lool sax. Oui, oui. Noonu la morceau bi demee quoi.
Ñi instant bi doyaluñu nag de. Doxal leen rek yéen, fi mu ne show bi moom yéen.
Dëgg la, dëgg la, day soog a commencé quoi. Yeah. Noonu la. Bon, bii aussi mbëggeel lay wax quoi. Yeah. Nëbb nga ma sa xel, nëbb nga ma sa xol.
Nëbb nga ma sa xel, nëbb nga ma sa xol. Tuur nga rangooñ ci sama dënn bi. Yow jooyloo nga ma ci diggu ëtt bi. Ne woon nañu ma jigéenu tey taluñu sëy. Bi ma demee man ba ca biir ma rëccu ko. Waaye suma mbëggeel di ma teg lu ma àttanul. Waaye suma mbëggeel di ma teg lu ma àttanul. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Méfie-toi de l'eau qui dort. Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Méfie-toi de l'eau qui dort. Tey sama xol dafa tooy. Man dama yendu misère fanaane jooy. Jigéenu tey taluñu sëy. Bi ma demee man ba ca biir ma rëccu ko. Waaye suma mbëggeel di ma teg lu ma àttanul, tanul. Waaye suma mbëggeel di ma teg lu ma àttanul. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ay ca doom nga ni tey loolu ay waay. Nga ni.
Xol bi moom dafa tooy way billaay. Tey sama xol bi moom dafa tooy way billaay. Dama yendu misère fanaane jooy way billaay. Ayca Khady, yëngu waay. Tey loolu. Ah, Jupiter. Tey lii ngay xool. Nga ni. Jaajëf waay.
Neex na torop. Yii dof tuuti mu gaañ ma.
Ah.
Dama ànd ak sama sago.
Dof yi lay def quoi. Non, gis naa la ngay door ay kii noonu. Gis naa la ngay door ay affaire.
Yii non.
Oui.
Xaw na ma rey.
Loolu la quoi.
Non, neex na trop nag.
Yeah.
Neex na trop. Xam naa ni moom dama leen di ñaanal rek bonne continuation.
Merci, merci.
Affaire gën a nekk lu gën a rëy.
Merci, merci.
En fait, waa def ngeen fi lu neex.
En tout cas.
Donc dama lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Baax na. Yow bul ma miin ba fàtte ma, kóllëre ginnaaw lay féete. Yow bul ma miin ba fàtte ma, kóllëre ginnaaw lay féete. Te bul ma miin ba fàtte ma, kóllëre ginnaaw lay féete. Yow bul ma miin ba fàtte ma, kóllëre ginnaaw lay féete. Yow bul ma miin ba fàtte ma, kóllëre ginnaaw lay féete. Te bul ma miin ba fàtte ma, kóllëre ginnaaw lay féete. Suma lover, yow yaay suma lover, ey suma lover. Yaay wax na ma ne yow la, baay wax na ma ne yow la, yaay wax na ma ne yow la, ma wax na ma ne yow la.
Ñëpp di wax ma ne yow la, kon boog yow la. Daawa kama miin, saa yu ko gisul di weet. Daawa kama miin, saa yu ko gisul di jooy. Daawa kama miin, saa yu ko gisul day weet. Daawa kama miin, saa yu ko gisul di weet weet. Suma lover, yow yaay suma lover. Yóbbul ma miin ba fàtte ma, kolere ginnaaw lay féete. Te bul ma miin ba fàtte ma, kolere ginnaaw lay féete. Ba doo ma miin ba fàtte ma, kolere ginnaaw lay féete. Suma lover, yow yaay suma lover. Hey, yow yaay suma lover. Ñaata mbindeef ñoo ñëw ci yow, ni yow lañ bëgg, nga ni man ngay xaar. Ñaata mbindeef ñoo ñëw ci yow, ni yow lañ bëgg, nga ni man ngay xaar. Yaa ngi may xaar, di ma xaar, di ma xaar. Yaa ngi may xaar, di ma xaar, di ma xaar. Life, yow nañu life, dinañu life paradise. Yow nañu life, tey nañu life bilaay. Dinañu life paradise. Yow nañu life, oh oh life. Ñun dinañu life paradise. Yow nañu life, kaañu life. Dinañu life paradise. Hey. Ma waxul lii du ma sëy ak yow. Su ma xamul lii du ma sëy ak yow. Su ma waxul lii du ma sëy ak yow. Su ma yëgoon lii du ma sëy ak yow. Su ma waxul lii du ma sëy ak yow. Nga door ma ci saaga ngir jubbante. Ida, Aida, Ida, Aida, Ida, Aida, Bili, ci xade, Jupiter, Jupiter, Dosa, Ayli, Sampo, eh, eh. Su ma yëgoon li man du ma sëy ak moom. Su ma xamoon lii du ma sëy ak yow. Su ma waxul lii du ma sëy ak yow. Su ma yëgoon lii du ma sëy ak yow man. Soo ma waxoon lii du ma sëy ak yow. Nga door ma ci saaga ngir jubbante. Ida, Aida, Ida, ca Ida, Ida, Aida, Ida, Aida. Nga ni tey Xadi.
Voilà.
Tama ji, tama ji, tama ji nga ni. Ñaata mbindeef ñoo ñëw ci yow ni yow lañ bëgg, nga ni man ngay xaar. Ñaata mbindeef ñoo ñëw ci yow ni yow lañ bëgg, nga ni man ngay xaar. Yaa ngi may xaar, di ma xaar, di ma xaar, di ma xaar. Yaa ngi may xaar, di ma xaar, di ma xaar. Yeah.
Yii, kii buñ ko toppee duñ fi jóge. Kii buñ ko toppee fi la ñu nar a fanaan tey.
Oui.
Non, sa mot de la fin.
Noonu la demee quoi. Bon, mot de la fin bi, ma leen di remercier, di remercier Samprod. Teg nañ affaire bu nice quoi, parce que Ndar aussi lii la soxla. Ñu def ay révélation ci seen artistes yi fi nekk. Waaw, en tout cas ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax, ci bopp bi ba ci suuf, ñu leen gërëm bu baax a baax. Di remercier aussi sama musiciens yi ñi ma accompagner, Jupiter ak Dof, comme ni ma ko présenté woon sànq, ak ñi ma accompagner aussi, maa ngi leen di remercier, Mami Diallo, Papa Djibi ak Maymouna ak Mamadou moo defar tableau yu yanji yi. Waaw, ñu ngi leen di remercier daal, di remercier Sénégal bi yëpp, vraiment amuñu seen fay. Di wax tuuti rek ci prévention yi pour comme ci période Covid la nekk. Waaw, ñuy bañ a fàtte masque yi aussi. Waaw, ci la bokk, masque yi ak di raxas loxo yi ba mu set ak distanciation sociale yi, ñu respecté ko. Waaw, defe naa suñ ko defee daal dinañu jàppale quoi, dinañu jàppale. Loolu la woon.
Kontaan nañ trop. Ah, kontaan nañ ci ñëw seet si la tey.
Ñoo leen
parce que fu mu ne xam naa ne caméraman yi sax fu mu ne yëngal nga def.
Ah,
Mi ngi noonu. Lii lañ leen indiloon, seet si Ali tey, waxtaan ak moom. Xam naa ne lii moom neex na trop. Donc ñu leen di joxaat rendez-vous la prochaine fois ci beneen émission Ndar Show. Di leen wax ne bu leen fàtte abonné wu seen chaîne YouTube bi di Samprod, te ngeen bës nank cloche bi ma ñëw ñu doxal ah Ali.
Waaw, loolu.
Waaw, d'accord. Kon nag nañ tàggatoo ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sama maama boy, li ma waxoon gis naa ko. Sama maama boy, TMG yaa jëndal. Loolu moo di teraanga Ndar. Mës naa dem takkusaanu Ndar. Loolu moo di teraanga Ndar. Assane Thiam.